Gis nga dem bi janvier ba mu demee ba léegi si laay commencé di yëg ay affaire sama yaram, di xooñ xooñ yu métti yoo xamante ne duma comprendre sax, parce que foofu doon naa yëg bànneex boobu moom, wax dëgg Yàlla amoon na métit, mais après dama doon yëg bànneex. Affaire yi da doon neex, may yëg ci kaw asamaan si di wàccaat. Vraiment boobu moom c'était autre chose.
Ndeysaan.
Xam naa nag depuis nag ba mu demee si daay yëg ay affaire sama yaram yoo xamante ne musuma ko woon yëg. Billaay, loolu nag moo may sonal, Yàlla xam na ko. Damay xooñu xooñ xooñu métti yoo xamante ne ah.
Ndeysaan.
Billaay.
Ndeysaan, ma ne ko xooñ.
Man xam naa li nga wax loolu la, man xaw ma nu ñuy mbal loolu la.
Waaw kay.
Maanaam sama jëkkër rek te nekk fi, sonn naa de.
Oh, jëkkër moom fu mu ne moom?
Mi ngi Espagne. Sonn naa surtout ak tabaski bi nii, daa mel ni damaa gën a xooñ, sonn naa trop. Billaay sonn naa, maa ngi muñ rek, sonn naa.
Ah, massa xarit, ma ne ko wuy ma massa, bëri nga ci morom nag, boo bëggee dégg dëgg, bëri nga ci morom.
Sonn naa, loo may xelal?
Ah, nga xanaa nga toog di muñ rek xarit, loo bëgg a def? Wala nga jënd sa vibro bu am jom di mballu sa bopp.
Ñemewuma vibro parce que dama xat.
Non, vibro xarit, vibro duggul sa aana. Vibro moom mënu laa xatalil, xaw ma nuñ koy waxee, mënu laa yaatal. Vibro moom duggul.
Damay ragal mu saf moo tax.
Lan? Merci Doudou. Lan mooy sax?
Du vibro bi suy dugg.
Fan lay dugg noonu? Vibro ci kaw kili-kili nga koy teg de. Yow xam nga luy vibro?
Ah, musuma ko utiliser moo tax.
Loolu la kay, ma ne ko wuy ma, ça se voit même pas. Merci Gambien, je te jure que ça se voit pas.
Sonn naa trop, sonn naa.
Wuy ma, jëndal vibro balaa sa nëq bi di toj. Jëndal vibro. Xanaa yow doo appel vidéo yow?
Damay appel vidéo de, ñu ngi appel vidéo chaque jour daanaka. Mu naan ma sama naq bi day métti, ma naan ko sonn naa, man xaw ma luy solution bi.
Waaye yéen seen appel vidéo, xanaa dara du xew ci appel bi? Yéen seen appel ka gën a géey.
Dara dara day xew kay, dara day xew de, billaay wallaay, dara day xew.
Waaw, bu dee dara xew na kon yaa ngi delloo avance, moom tamit mu ngi delloo avance wala?
Non, moom day daanu, mais man jigéen genre man je sais pas, man munuma daanu, man damay def rek pour moom mu am plaisir.
Ma ne ko ah, merci BGM. Ah bon, ndeysaan.
Man dinaa yëg neex neex, mais xam nga rek man li may gënal mooy affaire yi dugg, xam naa, xam nga rek mooy loolu daal man.
Woyu nga nag.
Yàlla baax.
Li la gënal lu xoolal li la gënal a gënal ñëpp, waaye xam nga système D tamit. Waaye sama xarit nag, sa appel géey na te sa jëkkër day daanu kon.
Daanu ah.
Sa appel géey na de.
Dinaa def ay yëf ba mu dinaa def ay yëf, def ay affaire, def sama.
Benn neex-neex boo yëg, yëg naa ko 100 ci côté bi. Luy loole yow? Appel vidéo rek. Yow nga dem ba delloo avance, vider la poubelle, te man vidéo ma eh, loolu amul. Non.
Man xaw ma nu may vider la poubelle, man loolooy sama problème.
Dangaa am kersa, loolu kersa la, kersa gi la xarit. Ma ne ko kersa gi la, daa am kersa.
Billaay xaw ma kersa, xam naa peut-être lu ma xamul la moo tax, parce que man bizarrement je sais pas.
Am kersa day def loolu de xarit, nga rag, nga rusa daanu, nga rusa daanu ci sa naka, ci sa kanamu jëkkër. Am kersa surtout caméra. Caméra bokkut ak kawlal de caméra. Merci Doudou. Ay Doudou, xaalis yi may baatare bëri na, jëlaat ko, bugguma li.
Man rusuma, xaw ma expliquer la, man rusuma sama jëkkër ak man mus naa la woo, man sama jëkkër génn nañ 12 ans avant mu may takk, instant yi def na 3 ans de mariage. Man rusuma ko.
Waa xarit Waa waxuma la ñàkk daanu gi moom pour lan la kon?
Ah.
Ñàkk daanu gi laa pour lan la?
Waaw, man nan laay def ba daanu? Parce que man maay defal sama bopp, man maay jël sama.
Yaa ngi mballu sa bopp 5 sur 5.
Non, parce que ñemewuma dugal sama baaraam comme li ma la wax dama.
Ay waay, ay waay, xarit, xarit nag, xarit, yow woyu gi ngay wax ci yow dafa des, parce que yow fii lu ma la fi wax xamoo ko, kon yow sa woyute des na. Si wax naa fi vibro, mu ne ma xamu ko, te nee na daa woyu. Wax naa fi mballu, mu ne ma xamu ko. Waaye luy lii? Yow mballu boo ko deful nan nga mën a daanoo te góor laalu la? S'il vous plaît, nit ki da ngay taxaw nii rek nga daanu, sérieusement?
Non.
Déggal Gambien yow.
Kili di fowee sama kili kili, di def ay affaire, di def ay bruit yaa.
Gambien rek a woyu maag yow yow. Waa xarit nag, non, nañ waxante dëgg nag xarit.
Excité ko.
Ah.
Di wax ay wax yu doy waar pour exciter ko, moom day yëg boppam d'après man par rapport.
Moom kay dina yëg boppam, n'est-ce pas? Xaaral, uy ma, uy ma, tempo rek kole.
Naam.
Moom n'est-ce pas day téye awra bi booy wax ak moom di mballu boppam.
Waaw.
Waaw.
Lu neex.
Ku mballu daanu, waaye yow nag mballu woo nga bëgg a daanu xarit, luy loolu? Ku dul mballu di daanu.
Wax
Ku dul mballu rek di daanu, ku toog nii rek daanu. Franchement parlant, nañ wax jigéen nga xam ne ba pare yow gaaw nga daanu wala gaawoo daanu?
Déedéet, gaaw ma daanu.
Xam nga jigéen ñu ci bëri, c'est rare, xanaa femme fontaine moo gaaw a daanu, mais à part moom, jigéen ñu ci bëri pour daaneel jigéen du noonu. Déjà foog nga mën dëgg, foog nga waa xam foo koy jaar dëgg pour mu jot boppam. Rawatina nag waaw, yow jigéen ngay def appel vidéo, sa jëkkër moom saa yu ngeen di kii mu vidé la poubelle, yaa am ful la yow. Et je te naw yow, barke rasuuli laay, naw naa la nii la de. Moom bu dee nee na moom day toog rek di sajj sa jaaral noonu mel ni abajada sa kanam na neex.
Mais man xam nga lan la, daa mel ni en fait tëdd ba mooy ba ma sama jëkkër jëlee, xam nga dafa métti woon. Moom ñëw na deux fois, deuxième fois bi sax laa commencé yëg bànneex, mais première fois bi dafa métti. Man su may laal sama kili, j'ai comme l'impression que ni damay xaw a gaañ sama bopp, moo tax ma xaw a ragal daal di fa def yenn affaires yi. Xam naa loolu la. Donc man damay focus le plus pour.
C'est parce que ni ngay laalee, ma chérie, ni ngay mballoo sa bopp moo baaxul. Yow avant ngay dugg si say jàng nga laalante ou pas?
Non, déedéet.
Jàngoo ko, xamoo ko. Flirté nga yow ak sa jëkkër avant ngay dugg si sëy?
Waaw, dañ doon flirté kay. Mais
seen flirt da daan sori ou pas?
Def na foofu 2 ans, 2 ans avant muy ñëw, donc du coup.
Wuy ma xarit, seen flirt Collé, Collé, seen flirt da doon yàgg, da doon sori ou pas?
Waaw, da doon neex de, ñuy def ay affaire de. Mais Mais awra du dugg.
Ba fan? Ba fan ngeen doon dem?
Ah, dañ doon dem, daf may des fois daf may brosse affaire yooyu noonu, ma toog si kawam nii, mais du si meeku, comprendre nga? Mel ni comme si man damay toog si kaw awra bi, ay yu mel noonu, yaa ngi comprendre?
Maa ngi comprendre. Ma ne ko luy loolu yëpp biir néeg rek, loo ma wax ma comprendre. Xaw ma lu ma dul comprendre mooy non, loolu la. Xam naa peut-être sa jëkkër, peut-être ba mu doon nekk ak yow ci biir néeg, peut-être dafa am lu mu la def loo xam ne moo la métti, moo métti tellement que mënatoo ko woon après.
Non.
Je sais pas, mu doon sa phobie après.
Jël bi moom ma traumatisé.
Moo la traumatisé, c'est ça. Moom ba mu la jëlee après, ba mu demee ba léegi defaatu leen dara, xewaatu seen diggante?
Après ñëwaat na, njëkk na ñëw, dafa ñëwoon juillet, la ñëwoon juillet 2024 si dama jëlee. Après mu ñëwaat janvier. Léegi janvier bi nag, début bi doon na am métit, mais après de temps en temps maa ngi doon yëg neex neex affaire yooyu. Mais nag gis nga dem bi janvier ba mu demee ba léegi si laay commencé di yëg ay affaire sama yaram di xooñ xooñ yu métti yoo xamante ne duma comprendre sax, parce que foofu doon naa yëg bànneex boobu moom, wax dëgg Yàlla amoon na métit, mais après dama doon yëg bànneex. Affaire yi da doon neex, may yëg ci kaw asamaan si di wàccaat. Vraiment boobu moom c'était autre chose.
Ndeysaan.
Xam naa nag depuis nag ba mu demee si daay yéeg ay affaire sama yaram yoo xamante ne musuma ko woon yëg. Billaay, loolu nag moo may sonal, Yàlla xam na ko. Damay xooñu xooñ xooñu métti yoo xamante ne ah.
Ndeysaan.
Billaay.
Ndeysaan, ma ne ko xooñu.
Man xam naa li nga wax loolu la, man xaw ma nu ñuy mbal loolu.
Waaw kay nag, dama naroon bàyyi ba nga noppi. Gis nga Collé, gis nga sa jëkkër lum la def moo tax ma ne leen xale jigéen ñi, jàng leen s'il vous plaît, ngeen xam seen yaram. Bu ma nee xam yaram nag, xam fan la la góor mën a laal nga mën a jot sa neex-neex. Merci Gambia, merci ma chérie. Loolu boo ko xamul, gis nga am na góor yoo xamante ne surtout en plus dee leen am habitude di tijji seen gémmiñ yi di wax. Góor ñaa ngi leen di bëgg a rey ci kaw lal bi te waxu leen. Lii moo tax dañ leen di def après loo xam ne nii lay def. Imaginer yow ku góor ki mu ngi mballu sa cli-cli bi. Moom ci boppam jàpp na ne li muy def moom yaa ngi ciy jot ne ba pare da ngeen mën a théâtre. Non, da ngeen mën film si foofu ngeen di nekk di def yu doy waar. Moom mu foog ne moo rey gaynde gi, fekk yéen a ngi bëgg a dee. Yooyu après yii lay andi, day andi bu jegee sa cli-cli bi sax nga war nga juutu ko parce que bëggoo mu laal fa. Doo bëgg mu laal fa, ça va de soi, day metti. Waaye yow boo xamul sa yaram, yow ku góor ki moom munul, moom tamit xamul torop fu muy laal jigéen. Ba pare jigéen ñëpp du man fi ma sama jëkkër di laal ak yow fi la sa jëkkër di laal muy neex ci yow, c'est pas pareil hein, attention. Attention, jigéen yëpp duñu benn. Man mun naa ñëw ne la astuce bi boo ko defee jigéen mu marché, peut-être man dañ ma ko def mu marché, peut-être yow boo ko defee sa jabar mun na bañ a marché ah. Moo tax ma chérie, il faut que yow nga xam luy ma nan la ñuy yow sa bo nan ngay mballoo sa bopp ba jot sa neex-neex, parce que lu fàdd mu ngi noonu. Xam nga nuñ koy waxee ci olof, fàdd nuñ koy waxee ci olof, fàdd nuñ koy waxee ci olof, s'il vous plaît. Merci beaucoup, merci. Lu ñàkk xorom nañ wax loolu, lu ñàkk xorom mu ngi noonu.
Sa jëkkër, yow nga toog appel vidéo ak sa jëkkër koo xam ne en plus génn nga ak moom 12 ans. Imaginel lu lewet. Très bien, merci. Nous lu lewet la ñuy wax, mu ngi noonu. Fàdd mooy lewet. Merci nous. Lu lewet a ngi noonu, lu doyee dee ngi noonu. Parce que franchement lii mooy lan? Sa jëkkër ab yow ay waay férocité rek ñu ngi koy xamee ci nga wax ak góor téléphone, ñu xam yow sa férocité. Man bu may wax ci sama gémmañ da ngay xamee ne man dama woyu. Ci sama gémmañ, kàddu yu may génne rek xam nga ne dama woyu. Si jigéen dëgg normalement, bu dee yow da nga ne féroce nga rek, ci téléphone kese, yow téléphone kese, say wax téléphone rek daaneel na góor. Ngay wax góor téléphone, nga téye ko ci téléphone di ko wax affaire biir néeg, loolu rek war na koo yóbbu fa kawe. Waxuma laak nag maara de, macha Allah, yow sa borom kër ngeen jàkkaarloo face à face, loolu ko daa moo def.
Doguma la de, sama jëkkër ah daf may wax comme man ak moom suñuy wax ni téléphone, daf may naan man su ma commencé wax rek moom il suffit que ma ibbi sama gémmiñ rek day excité wu. Comprendre nga, la preuve daf may woon sax may gis. Mais man en fait sama problème man la, lu tax ma ne man la mooy man à distance bi nii nii nii, man su ma koy defal pour moom mu yëg plaisir, man du ma si yëg sama plaisir. Xanaa man ma dem jënd vibro, peut-être su ma jëndee vibro dina tax may gën a am ay sent, di am ay yëg-yëg, affaire yi di gën a.
Gis nga ma chérie, avant vibro bi, avant vibro sa loxo rek mun nga cee liggéey. Vibro bi moom bu ñëwee moom sa jëkk, gis nga bis boo essayé sa loxo bi, ma chérie, nga laal sa tuuti lubrifiant nii rek, nga teg ko ci sa clic bi, sa loxo bi kese, ma chérie, mun nga cee liggéey sa clic bi lu doy waar. Gis nga bis boo commencé di def yooyu sa jëkkër, xam nga actuellement yaa ngi naan mu ngi vider la poubelle, mais nee naa la góor daanu na ta yóbbu woo ko fu kawe. Daanu na parce que dafa am, dafa xooñ. Góor daanu na parce que dafa góor yéeg na sa kaw daanu sax, nga ñëw ñu lay laajte, nga ne waa sama borom kër kat li ma jaaxal mu ngi daanu, mu ngi daanu parce que dafa xooñ. Ma chérie, bul jaawale. Góor yéeg na sa kaw bërki bërki daanu, nga foog na yow téegal nga gaynde gi dëkk de. Ma chérie, defoo dara, barki Alxuraan karim, defoo dara. Am na yenn daanu yoo xam ne góor daanu na ko, mu leer na ne yow mi jigéen, macha Allah, ko góor ki liggéey nga ci kaw lal bi. Daanu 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 parce que da nga xooñ am na, ak daanu parce que dañ la yóbbu fu kawe nga daanu ba yow ku góor ki sax maara day taale. Bu paree da ngay gis mu la koy répété comme rajo. Waaye yow démb mais di waxtu tellement que fi nga ko yóbbu moo kawe. Yow ci sa bopp après tu es fier de toi. Am na yenn saay da ngeen di def nañ gaaw balaa yaay ñëw. Yenn saay nga sonn ci kaw lal bi, nga xaw a def lu yemamaay, mais yenn saay nga jël benn jour nga ne tey jii nii non non non, du yomb. Tey bu ma jàppee sama jëkkër du yomb. Paa ngay xalaat laalante boo bëggee mu neex dëgg, bul xalaat sa plaisir u jëkkër kese, yow xalaatal aussi sa bopp. Parce que yow il faut ngeen comprendre yéen jigéen que ne yow mii boo defalee ku góor lu neex, yow mi jigéen boo defalee ku góor ki lu neex, yow booy jot neex-neex da ngay sentir déjà ku góor ki bosam day gën a yokk. Yow ku jigéen ki boo sentiree neex-neex, seetlu li ma la wax, yow boo sentiree neex-neex déjà sa aana bi day gën a tàng, gën a tooy, gën a neex. Ba pare sa aana bi da ngay gis muy concentré wu di bàyyi, te loolu muy jàpp di bàyyi noonu rek maara day taali ci góor gi, maara day taali ci ku góor ki. Moo tax loolu bàyyi leen ci xel, bul xalaat ku góor ki kese, parce que xalaat ku góor ki day tax doo concentré wu ci sa bos. Te boo concentré wu ci sa bos, yenn saa yi mun nga def ay erreur yu dul jeex. Ba pare ku góor ki day rendre compte ne li ngay def nii c'est pas naturel, te lu naturelul baaxul. Loolu nit mënu see am plaisir, xanaa mu xalaat leneen mu daanu, mais sinon mënu cee, parce que yow mënoo di def appel vidéo yow sa jëkkër, dem nga ba simmeeku, def nga tuunu neen, moom def na tuunu neen, ngeen jàkkaarloo, macha Allah, ndeysaan, moom mu téye awraam di xaar nga def yu doy waar, nga toog rek ne sa ji sa jaara, ba pare nga ne daanu woo. Mais c'est normal ma chérie que da doo daanu. Boo demee ba def appel vidéo, xanaa nga bañ koo def, mais boo demee ba décider ko def moom, def ko correctement mbaa nga bàyyi, ma chérie. Parce que ñiy def appel vidéo bëri na ñaa, jigéen ñi ragaluñu loolu, célibataire yi ragaluñu loolu. Yow nag bu dee defoo ko correctement ba nga dem beneen jigéen, dañ bu ñu kiyee ñu naan waa bu ñu waxee sa jëkkër dem, bu demee beneen jigéen, jigéen ñi de, te jigéenu Sénégal dañoo am complexe moodu moodu. Moodu moodu yi xooñ nañ te dawuñu ay appel vidéo, dawuñu loolu de.
Man relation à distance bi nii, depuis ba ma takkee ba ñëw ba ñëwaat nii, bëggatuma si dara. Dama bëgg dëkk ak moom en fait, parce que je me rends compte que ni amul benn njëriñ, da ngay xooñ ay xooñ yu métti yoo xamante ne doo xam foo jëm, comprendre nga? Mooy loolu daal. Yàlla baax na.
En tout cas ma chérie, man de je t'incite moom à ce que beneen yoon booy defati, yow déjà si sa salle de bain, man je da nga ne amoo kersa, mais génn nga ak nit ki 20 ans am kersa, ma chérie, loolu du cas. Parce que gis nga yenn saa yi am na jigéen ñoo xam ne day par rapport bu dee biti bi la, Da nga leen di gis ñuy kaf ak seen borom kër, mais une fois que ñu dugg ci biir néeg bi rek, kersa gi day dugg. Pourquoi?
Kersa waa, dëgg la.
Voilà, yow nag, je pense que ne tu t'en rends pas compte, mais je pense que ne da nga am kersa daal di def yéen nii ci sa digg ci sa. Mais xoolal, il faut nga essayer ko fu sa borom kër nekkul. Yow dong sa biir douche, boo fa nekkee, del laal sa clic bi ndànk-ndànk, di xool yow fan nga mën a laal sa bopp pour yëg sa bopp. Day tax beneen yoon sa borom kër bu ñëwee, bu tegee loxoom feneen, nga jël loxoom teg ko fi nga xam ne yow foofu nga bëgg mu teg ko fa. Boobaa neex-neex rek la lay andil. Ba pare day tax affaire yi day gaaw. Moo gën mu nekk fa moom, bu laalee fii nga ne ko du foofu te ñeme no ñeme woo ko ko wax, mais parce que yow si sa bopp xamoo fu ñu lay laal pour muy neex, ma chérie.
Dëgg la.
Moo tax defal loolu, def ko yow à part. Beneen yoon booy def appel vidéo, fekk yow pare nga ba pare. Bu boobaa di nga gis daan dina daanu nu mu musta daanoo sax.
Dëgg la, xam nga, avec l'expérience ci ngay gën a dem di découvrir ay affaires.
C'est ça.
Mais man je me dis que xam naa lu ma ci bees la. Parce que première fois bu mu ñëwee, un mois la fi def, après ba mu ñëwaatee 3 semaines la fi def. Donc dangay dem ba à la fin nga commencé habitué wu di am la main par rapport ak affaire bi.
C'est ça.
Fi ngay commencé miin rek, après moom si lay demee. Donc après appel vidéo ngeen nekk di def, te man appel vidéo xam naa ni comme li nga wax rek, du ma ci kii de trop, donc dinaa changer façon bi ma koy defee.
C'est ça, boo ko changé di nga gis, di nga gis de moom ci boppam moo lay incité waat, te moom ci boppam dina la complimenter, lum la musta wax dina la ko wax, tellement que day gis ne macha Allah que férocité bi doon nelaw ci yow mu ngi yeew. Nee naa leen fii jigéen ñëpp a caga. Dafa am ñoo xam ne dañuy nelaw leen, ñu bàyyi ko muy nelaw parce que bëgguñu ko yee ndax dañoo am kersa. Mais une fois que sa kersa, nee naa leen nekkuleen ak seeni far, seeni jëkkër ngeen nekkal. Appel vidéo man conseillé wu ma ko kenn, mais yow bis boo demee ba décider def appel vidéo, def ko correctement, ma chérie, correctement. Mu ngi noonu, ma chérie.
D'accord, merci.
Voilà, je t'en prie, ma chérie.
Sax en plus.
Waaw kay, c'est bien, je t'en prie, ma chérie.
T'es très gentil.
C'est gentil à toi.
Baal naa la. Yàlla may la gudd fan.
Amiin.
Wér, sàmm la, sàmm njaboot gi.
Amiin, ñu bokk ko.
Merci beaucoup.
Bisous, ma chérie, courage.
Jërëjëf, bonne journée.
Allez, à toi aussi, ciao. Mu ngi noonu, nii la. Ma bëgg ngeen féroce de. Yii man mii di wax ak yéen, bàyyiwuma sama bopp benn yoon. Lii loolu yow, allo?
Allô?
Oui. Ah, TikTok léegi ñu egg 2 millions. Seen loxo yaa ngi raf, xam naa loolu. Oui.
Ma belle, comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, je vais bien, merci. En fait, C'était juste par rapport ak femme bi wàcc.
Alhamdulillah.
Est-ce que mën naa sànni deux kàddu rek, s'il te plaît? Si c'est
Waaw.
Waaw, donc c'était juste pour li nga wax sànq. Nit mën nga def rapport ak sa jëkkër, nga guider ko, nga koy guider à ce qu'il te fasse plaisir sans pour autant que tu parles au lit, mën na nekk.
Waxal olof, xarit.
Tu vois, man nit mën nga nekk ak sa jëkkër, mu lay def plaisir, yow nga koy, comme par exemple nga koy guider ba yow da ngay am li nga bëgg sans pour autant nga parler, avec des gestes et avec tes mains. Loolu mën na nekk. Comme par exemple yow xam nga sa point G, yow xam nga li lay bëggal, xam nga li lay daaneel yow en tant que femme. Donc soo nekkee au lit ak sa jëkkër, bul ko bàyyi moom kase muy bénéficier wu ci rapport bi ba daanu, alors que yow doo daanu. Soo paree, il te dégoûte en fait.
Merci beaucoup, ma chérie.
Mën nga ko guider.
Jërëjëf.
Mën nga ko guider. Soo toogee si kawam, yow xam nga ne su yow say cus bu ko sa jëkkër laalee daf lay excité. Jëlal ay loxoom nga teg ko ci say ween.
Collé xamul merci de. Collé, merci.
Tu vois.
Waaw, je vois.
Léegi jëlal say loxoom nga teg ko ci ay cusam, ci say cus. Léegi yow bu fekkee.
Ma ne ko xam nga nii ngeen di bugguma yi. Man j'ai dit l'essentiel. Collé, toogal ci suuf, bul woote waat, toogal ci suuf, gaawal. Non mais sérieusement, merci, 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 cela veut dire descend. Merci, descend. Ah non waay, arrêté leen nii. Après da ngeen naan damaa ñàkk kersa, waaye xam ngeen ne maa tey ragaluma loolu. Ah yéen tamit, merci kay jeex na, pare nga. Merci, merci ba nga yéegaat fi. Allo?
Ça va, ma belle?
Ça va et toi? Merci Gambi.
Ma belle, ay conseil laa bëggoon.
Waa.
Man de dama amatul benn yëg-yëg ci benn góor.
Luy loolu?
Ba ma 15 ans laa marié wu.
Non.
Au début, sama yaay moo si poussé.
Waaw.
Mais damaa dem ba bëgg xale bu góor bi. Ma nekk di sëy ak moom. Ba ma duggee si sëy bi, damaa dugg rek jëlaale ëmb.
Waaw.
Mois.
Waaye gis nga lii, sa jëkkër bu la koy wax, ma chérie, même bu fekkee ay kaf la sax, xamal ne mu ngi ci xelam, mu ngi sa rakk ji, mu ngi ci biir xolam.
C'est ça, man loolu moom ma metti.
Tôt ou tard, problème bi mooy tout boo gisee ne sa jëkkër, même bu fekkee sa rakk bi intéressé wul de, sa jëkkër bu dee doon na doomaraam ba jàkkaarloog yow naan la sa boo démba doon tey sa rakk laay takk, loolu rek tukkal na kër. Cela veut dire sa rakk boobu bis bu ñëwee ci biir kër gi dina ko jéem a def ay avance. Bu ñëwul ci kër gi sax dina ko fekk fa mu ne di ko def ay avance, di ko woo, di ko wax yenn yi. Sa rakk bi bu dee dafa nooy bopp nag dina ko yóbbaale ci jëfam ju bon ji.
Non, moom nooyul bopp, xale la, mais dafa am ful, kenn du ko yóbbaale.
Waaw, mais jëkkër ju mel ni ma chérie moom lii doy na waar de. Kii ku nga xam ne bàyyiwul sa propre rak, kii bu gisee sa xarit wala keneen sa àndandoo da koy yóbbaale xarit.
C'est ça.
Mu ngi noonu nag.
Man daal j'ai demandé le divorce ba yaa ma léegi dafa teel looy xale jigéen seetoo ne lu ndaw ngay demandé divorce. Ci la commencé xalaat, ma ne peut-être que loolu c'est trop, mais daal man xaw ma lii daal.
Sa yaay xam na lu tax nga bëgg a demander le divorce?
Ah.
Sa yaay xam na le pourquoi nga bëgg a demander le divorce?
Sama yaay boo ko wax dara buy parce que su fekkee finalement demandé wu divorce ba tukki sëy bi, sama yaay di bëtam dina changé ci li muy xoolee sama jëkkër daal, dina ko dootu ko tawati comme ni ko respecté looy bañ.
Waaw, mais xam nga mënoo tëb nii rek, il faut nga wax sa yaay dëgg bi, moom tamit mu xelal la par rapport ak li nga koy wax. Parce que yow mënoo ñëw rek, man xam nga boo duggul woon ci détails yi duma xam le pourquoi nga bëgg a divorcer, le pourquoi ngay ñaxtu ci sa jëkkër. Mais le fait que nga ñëw wax ma dëgg bi, dama comprendre sa situation. Léegi yow boo demee sa yaay rek ne ko dama bëgg a divorcer nii rek, wax dëgg Yàlla, parent bu responsable bu ne dina la ne lu xew. Nga ne ko dara, mu ne la kon ay caprice la, munoo dugg ci sëy nii nga génn ci nii, loolu reewande la, ma chérie.
Te kenn bu ko bëggoon wax di ah lii boole boobu la ko wax, damay sutura laay garder sama sëy, tout ça, waxee ko ko noonu, mais bon mu dinaa xool nu mu ko waxee, dinaa xool, doy na waar daal.
Ah ma chérie, wax dëgg Yàlla, xoolal nooy waxtaanee ak sa yaay. En tout cas moom sa jëkkër ji moom doy na waar comportement bi. Il fait n'importe quoi.
Doy na waar.
En tout cas courage.
Surtout que
Réfléchis bien ma chérie. Ñaata temps au mariage nga def nii?
Def léegi 6 ans de mariage.
Wóorul kay, 6 ans de mariage.
Waaw.
Am ngeen doom?
Non, amaguñu doom.
Kañ la commencé di la def proposer wax yi indécent yi?
Kañ la ko commencé na ko parce que moom en fait da doon voyage yi di ñëw, donc à chaque fois rek saa yu demee sama kër yaay du fa fekk sama rakk nag, bi yoon rek la fa dem fekk fa. Bon allez, je veux dire commencé na ko il y a 10 mois la commencé première fois. Bu wax yooyu.
10 mois.
Il y a 10 mois pour le commencer di wax yooyu.
Cela veut dire que c'est tout récent, c'est tout récent. Te à chaque fois dala koy wax, à chaque fois dalay wax même wax.
À chaque fois damay wax même wax bi, waaw sa takk ji moom moo lay takk, sa takk ji lii, sa takk ji laa et tout ça.
Kii dafa nopp sa rakk ji de, ma chérie.
Sama rakk ji xale la, donc man sa dama bëgg.
Xale la, ñaataat la?
Bon, defagul terminal quoi, je veux dire.
Non, am na ñu am 25 ans nekk terminal, ma chérie, loolu du cas. Ñaataat la?
Ñaata at la am? Mi ngi war a am, c'est vrai que âge bi kii moom, mi ngi war a am waa ay 16 ans yooyu noonu, 16 ans la am.
16 ans, xam nga du xale, xale boobu nga tax ngay wax. Am na ñu am 15 ans di marié, kon 16 ans xam na, xàmmee na.
16 ans la.
Te gis nga âge boobu, merci doomu yaayam, gis nga âge boobu boo fa toll la pour góor manipuler la day yomb.
C'est ça, c'est ça.
Lu sa rakk bi am am fulla, ah kii bu ñëwee def ko yenn proposition yi ba am na góor yu dangereux de xarit. Fiñ lay jaar doo sax comprendre.
Mais baax na.
Waaw, moo tax jéemal saafara lii balaa bay di wéy mbuus mu dem tëdd ak sa rakk ji ëmbal ko, problème daal di jug, nga naan xaw ma ne woon sama rakk ji, fekk yow yaa foog ne sa rakk ji, waaye on nit ki kenn du ko xam de. Da ngay bokk ak ni ndey ak baay, doo xam lu nekk ci bopp, ci kiiwam, ci boppam.
Oh, sama rakk wóolu naa ko.
Ah.
Damay ñëw fii bopp bi comme li nga wax rek, xale la, mu yàq xelam, après yàq sama àdduna rek, ah muy nekk ñaari problème.
C'est ça ma chérie.
Waaw, baax na, dinaa ci wut solution pour yow wax solution.
Waa kay, courage en tout cas.
Pour yow solution ba waxtaan ak sama
Waxtaanal ak sa yaay, nga wax ko li xew, nga wax ko lan moo am, lan moo tax sa sëy bi commencé di la, lan moo tax nga commencé di am ay doute ci sa jëkkër ji. Après moom par rapport ak loolu nag nga xool lum la xelal. Mais wax bul bàyyi benn détail, buy jéem a protéger. Gis nga dafay am foo xam da nga fay toll ngay protéger sa jëkkër, comme am na coow yu yoo xam ne garaawul, Coow entre jëkkër ak jabar yoo xam ne day xew du garaaw torop. Loolu mun nga kaa nëbb sa famille parce que buggoo tamit ñuy diaboliser sa jëkkër, parce que juboo mun na am. Waaye aussi day am yenn yoo xamante ne sa jëkkër bu ko defee day jaadu nga dem. Sa yaay mooy koo xam ne du mës a toog ci penc mi di la wili pande, yaa ngi comprendre? Du coup day jaadu nga dem ne ko: yaay, lii moo xew, lii ak lii ak lii, te bu ko ci bu virgule li xew yépp wax ko ko. Day tax bu dee sa yaay ku lucide la, ànd ak boppam, bañ a xool xaalis, bañ a xool intérêt, dina la wax moom lu mu ci xalaat, mu teg lépp ci yoon. Mais bu dee sa yaay nag moom, sa jëkkër, bu dee sa jëkkër dafa am xaalis, sa yaay di xool intérêt bi nga xam ne sa jëkkër moom la koy bokkal à chaque fois, kooku lim lay wax noonu du ci xool Yàlla, malheureusement.
Voilà.
Voilà, ma
Am na ñaari mag ju jigéen, ñoom laa ko doon, kenn ki laa woon naroon wax ak moom, mais bon, xanaa ko wax sama yaay rek kon.
Ok ma chérie, wax ko sa yaay balaa sa mag yi, wax ko sa yaay ba pare.
D'accord, merci.
Voilà ma chérie, je t'en prie, je t'en prie, au revoir, courage. Moom mu ngi jooy sa ndeysaan. Man xaw ma yenn jëkkër yi, je sais pas, yenn jëkkër yi, je ne comprends absolument rien. Yow sama jëkkër ngay non seulement yow bu fekkoon sax, merci Kumbista, bu fekkoon da nga am ay vues ci sama, da nga naka da ngay gis sama rakk mu neex la sax, wala sama mag mu neex la, mais denc ko pour yow, denc ko pour yow. Waaye doo ko denc de. Yow am nga yabeel gu tool ni yabeel dugg na nag xarit sa digganteeg sa jëkkër, yabeel dugg na, parce que yabeel ak réewoon ne munul weesu nga ñëw taxaw jàkkaarloog man naan ma sa rakk ji moo leen dàqal kii, bu ma bu démba doon tey moom laay takk ak di ko kii sama noppi. Yow dàqoo ginnaaw sa waxaale sa soxla, waaye ci digg bi ngay jaar ak man. Merci Kumbista ma chérie, merci beaucoup, c'est gentil. Non mais, non mais, mën nga nag xarit, lii bu yeboo nga jóg ci de, wax ko sa jëkkër jooju ma chérie, wax ko sa yaay, pardon, wax ko sa yaay bu dem sa di ko wax sa mag yi, parce que sa mag yi lan lañ lay xelal? Bu sa yaay, bu sa mag yi yëgee li xew te sa yaay yëgul lu xew, loolu yëpp perte de temps la, parce que booy dem pour divorce rek foog nga yëgal ko sa yaay, moom mu xam lu mu la ciy xelal. Sëy na moom tamit yaay la. Boo demee nga wax ko ci, mais bu leen am na yenn yoo xam ne merci et cadeau yu bëri na nag lu xew. Ah, cadeau yu bëri na, duma ko laal. Lan moo xew tey? Ah, ngi noonu de. Ay am yenn yoo xam ne boo amee ci diggante couple moom, boo demee ba sa surtout yi nga xam ne lii raam ci ñag bi la jëm. En plus nee na la, cela veut dire yow fii nga nekk nii, sa rakk ji nekkawu fa, sa rakk jaa nga Sénégal, yéen a ngi extérieur. Moom mii sa rakk bi mu ngi lay proposer également na sa rakk bi ñëw foofu noonu fi nga nekk nii, na fa sa rakk bi ñëw mu jàngee fa. Moom loolu la la nekk di proposer, bul fàtte. Sa rakk ji nag bis bu dugg ci kër googu, ah sama xarit, yaa ngi xalaat loolu. Bëgg naa sama rakk torop, waaye tamit bu fekkee sëy bi bëgguma cee génn, sama rakk bu mu ñëw, loolooy jàmm ñëpp. Te même sa rakk ji bu ñëwul xarit, sa jëkkër ji à tout moment mun na dem Sénégal, mun na dem Sénégal fekk ji fa sa rakk ji. Kii de bu ay bu jéemul takk sa rakk bi, ndax dina xam ne loolu benn waajur du ko def. Merci Khady, c'est gentil. Bu ko jéemul takk it, dina ko utal pexe de, dina ko utal pexe de. Waaw, da am góor yu saay-saay. En plus, c'est un vrai prédateur. Kay, ouais, c'est ça, c'est ça. Ba xale bi nekkee xale ba léegi mu ngi koy gis, c'est ça le problème. Man loolu laa ko tiital. Man effectivement loolu laa ko tiital. Cela veut dire moom yàgg na, yenn saa sax da ngay xalaat ba xam yow moom yàgg na laa nopp, parce que kii li muy wax nii daal dafa doy waar. Pourquoi sama kii bi demul? Sama réseau bi demul, pourquoi? Def naa ko mode avion ba taalaat ko, sama appel WhatsApp yi nekkul di dem de, je sais pas pourquoi. Ah, ma coupé téléphone bi, ma taalaat ko. Mamadou Ndoye, merci beaucoup. Merci, t'es adorable. Xama taalaat téléphone bi.
Waa TikTok yéena daw YouTube noonu. Téléphone bi nag un siècle lay jël balaa muy tàkk. Laay waxati ko xale bi de bis bu dugg see fii dina xam ne lépp mujj. Loolu moom xalaatuma ko sax, bëgg naa sama rakk trop waaye wax dëgg Yàlla. Sëy bi bu dee xam nga ne doo ci génn xarit. Ah. I know. Ah, ma xool ba xam bii paa dina baax. C'est pas day mel ni comme si téléphone bi amul puce. Voilà. Voilà, non, je pense pas. Eh, bu dee sama kii bi doxul de. Ah, caaf dina xam de. Tey kon moom live bi bu yeboo naa ko def live bu Shogun rek.